Wolof naan woyofal ba mel ni mbaxana ëpp naa def kat, nangul ba mel ni daal ëpp naa def, du dëgg. Kon nag foofu ngay tàmbalee. Su meree ñëw, xamal nooy dindee mer mi. Bul joxe facture courant te fekk ñu ngi tàmbalee añ. Bul ko joxe fekk ñu ngi tàmbalee reer. Da ngay bàyyi ba sa waay reer ba suur, te it nay reer lu woyof. Del moytu di ko jox muy reer ay cereek ay dëxin ak yooyu moom, ku la dàq sa moo la ko dàq moytu. Waaw, cere dafa diis, du dëgg, te day gaaw a merloo, maanaam reer bu diis day gaaw a merloo bu. Waaw, ñoomeen salade nag baax nañ, ay quelques xobi salade, affaire yooyu baax na, du dëgg. Ba ca tege, su fekkee ne da nga bëgg dara ci moom, balaa ngay wax ne dama bëgg dara ci moom, danga koy laltaayal. Ndax ñun jàng alxuraan, gis nañ ne alxuraan bi ngay laajte Yàlla wax ihdina, lu ne wax nga ko: alhamdu lillahi rabbil alamina, rahmani rahimi, maliki yawmi diini. Yaa ngi wax rek iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, door ne ko ihdina. Am déet? Moo tax jëkkër doo soxla ci moom rek direct rek mel ni nogay war nga maa may 20 de, kenn du ko def. Bu ñëwee da ngay toog ci wetam, lëng ko, ne ko ki bokk ak papaam sant, waaw, di ma niru Rasulullaay. Ah waaw, parce que koo waxee noonu, su nga Yàlla bi ñu koy ñaan nii, li ñu wax lépp door na ko ihdina. Yow tam foofu ngay jaar rek, boo fa jaaree ba mu làqati ko ba làqati rek, nga door ñaan li ngay ñaan, du dëgg. Su ko defee ku mel noonu, boo ñaanee daf lay may. Yii daal boo ko dee féete wa diisu la mën a mere. Ku diis la ñuy mere, waaye ku woyof kenn mënu koo mere. Ndax ku ñëwoon ne këj, nga xam ne tey daa bëgg a mer, yow am na nawet noo xam ne ba muy muuñ mbaa muy ree du ko tey. Loolu nag dañ koy liggéey, maanaam doo jékki-jékki ci bis bi rek. Waaye ne ko yonent bi nee na ku tëdd ba guddi jeex sa bor sa soxna, bu ngeen bokkee julli da ngeen dugg aljanna. Ñu wax ko rek, mu ñëw ci guddi ko rek bëgg koo def. Tëdd ba guddi mu ne ko pëkk pëkk jógoon julli. Kii ne ko man kat damaa sonn rek, mu ne ko ndox këpp. Mu dem na yaayam daf maa xëpp ndox biir, mu ne ko ndoxam jàmm, waaye nekk loolu xam nga da ko waajalu. Su ko waajaloon mën na càgg xëpp ko paak ab siwo sax te problème du am, waaye xëy xëy na ko siwo xëpp. Yooyu daal bëggoon naa la koo dénk. Yi ca des nag, bis bu nu wéetee maag yow, parce que hors antenne la.